محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Yóbbalu suba ak Serigne Saliou Diop, Serigne Daara neex jamono.
Commercial Khelcom Matin, 70 494 73 37, 33 895 16 65.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa Khelcom soppey Cheikh Salih Mbacke, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sakkeen bu baax a baax, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci dénkaane bi ñu baaxoo ànd ak yéen, waaye tamit ñu ci ànd ak khelcommatin.com. Ñuy tàmbalee ci walasta taxtawi. Mu ne ko walasta taxtawi, déet ngay làq, déet ngay am aq ya sama mbokk mi di Muxtaar Adaymaan, almazaya, ngëneel ya, daraja ya, maadam tuddim, li fii ak saxaloo, li fii ak saxoo, sabran ci muñ, ala razaya, ca ndëngte ya, ca caay-caay ya. Mu ne ko yow sama mbokk mi di Muxtaar, maa ngi lay xamal ne doo am daraja ya, doo am ngëneel ya, lu dul dangaa nekk koo xam ne dangaa sax ci muñ. Li ngay muñ lan la? Maanaam mooy xeeti caay-caay yi, xeeti ndëngte yeeg yu mel noonu, maanaam muy lépp loo xam ne lu baaxul la rek, nga muñ ko ba bañ koo def. Maanaam mu ne ko boo defee loolu daal, di nga làq ay daraja yu kawe ak ngëneel ak may yoo xam ne yu am solo lay doon. Waaye boo deful loolu nag, boo muñu ci xëy caay-caay yeeg yu mel noonu, dina doy waar lool, ndax loolu doo ko mën a am. Loolu tax mu ne ko walasta taxtawi, déet ngay làq, déet ngay am aqi sama mbokk mii, almazaya, ngëneel ya, daraja ya, maalam tuddim, li fi ak saxaloo, li fi ak saxoo, sabran ci muñ, ala razaya, caay-caay ya wala ndëngte ya. Mu ne ko sabran, muñal, jamilan, guy aji rafet, muy sabran jamilan, muñ gu rafet. Laa takun, bul nekk, kasula, di aji tayel. Innal kasula, naka aji tayel jakat, laa yasuudu, du sangu, maa du nekk ab sang, al jila, maas ga, maanaam ay moroomam. Mu ne ko Muxtaar Adaymaan, da nga nekk koo xam ne da ngay muñ muñ gu rafet, da ngay saxal, maanaam di taqoo, maanaam muñ goo xam ne gu rafet lay doon, maanaam doo jàmbar dara, ndax Yàlla nee na woon: inna Allaha maa sabirin, Yàlla kat ànd nag muñkat yi. Jamono bi ñu nekk, rawatina jamono bi ñu nekk, ku taxawut muñ rek mën na laa dugal ci loo xam ne maanaam du nekk loo xam ne lu Yàlla gërëm lay doon. Kon faaw ñuy taqoo muñ bu baax a baax a baax. Mu ne ko tamit bul nekk koo xam ne dangay taayel, ndax ko taayel moom du nekk sangub ay moroomam, waaye du nekk sangub jamono. Mu ne ko daal kon na ngay moytandi ko taayel, tey nekk koo xam ne ko farlu ngay doon, ko sawar ngay doon. Boo ko defee rek dina baax ci yow, waaye boo taayelee kat doo nekk sangub kenn. Loo tax mu ne ko sabran, sabran, muñal, jamilan, guy aji rafet, wala sabran, sabran, muñ, jamilan, guy aji rafet. Laa takun, bul nekk, kasula, kasula, di aji tayel. Innal kasula, naka aji tayel jakkat, laa yesuudu, du sangu, maanaam du nekk ab sang, aljila, maas ga, maanaam ak ay moroomam. Kon ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu tax mu ne wala sa taxtawi, déet ngay làq Leen ngay am ak sama mbokk mi di Muxtaar Ad-Daymaan, di sëtub Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne ko al mazaya, ngëneel ya, daraja ya, maalam tudim, day fi yeg saxoo, day fi yeg saxuloo, sabran, muñ, ala razaya, ca caay caay ya, maanaam mooy xeeti ndëngte yi rek. Mu ne sabran di aji, wala sabran, muñ, jamilan, guy aji rafet, laa takun, bul nekk, kasula, di aji tayel. Innal kasula, wala boog innal kasula, naka aji tayel ja kat, laa yesuudu, du sangu aljila, masga, maanaam ay moroomam. Mu waxaat ne wanaa i soril, wanaa i soril, kullama, lépp loo xam ne, naha, tere na la ko, aljalila, Yàlla may aji màgg, wasiq, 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 tanga màng, mooy tanga màng bi ma jëm te la nga xam ne jaa dikke na ko, maanaam mooy indi na ko rek, bi ci moom rasula, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne ko na nga nekk koo xam ne dangay sori lépp loo xam ne Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala daf la ko tere, waaye na ngay dëgërlu, na nga màng jëm te la nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indi na ko. Maanaam li ñu ko bëgg a wax rek mooy na ngay jëfe ndigal tey bàyyi tere, waaye na nga nekk koo xam ne da ngay sax ci alquran ak sunna, alquran ak sunna. Kon loolu rek la ko bëgg a wax, maanaam ci gàttal. Loo tax mu ne ko wanaa i soril, wanaa i ta nga sori, kullama, lépp loo xam ne, naha, tere na la ko, aljalilu, aji màgg ja, aji màgg ja, Yàlla may aji màgg, wasiq, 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 ta nga màng, ta nga màng bi ma jëmte la nga xam ne la bi ma, waaw, bi ma jëmte la nga xam ne ja dikke na ko, mooy indi na ko rek, bi ci moom, bi ci loole, bi ci moom rasula, rasulu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu war ci bàyyi xel bu baax. Sëriñ bi moom lépp lu muy dénkaane rek, di muy dénkaane, donte kenn lay waxal, day mel ne kuy wax ak mbooloo. Kon ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon xam naa mën nañoo teg foofu suñ baaraam ci dars bi ba beneen yoon, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.